Waaye bu fekkee ci misaal tey da ngaa ñëwoon ci jàkka ji, fekk ilimaan ji di julli, nga xam ne da ngaa fekk képp ñuy bëgg a liqaam, waaye daanaka liqaamaguñu te julli koo fajar, lañ gën a taam mooy julli sa ñaar rakka fajar yoo xam ne da nga koy gaaw. Ndax yonent bi sa Sayida Aïsa daana wax ne Mustafa radiyallahu taala anha, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daana gaawal ñaari rakkay fajar ba ma wax ne moo ndax jàng na Faatiha ak saar.
Moo laaj daa am solo, ñi laaj am solo.
Ndax jàng na Faatiha ak saar, nga xam ne tey boo jàngee Faatiha teg ci Iza Jaa, benn ba nga jàng Faatiha teg ci Lixlaas, mën naa gaaw te it nga gaaw gi bu mu yóbbee ngay bërxal. Waaw, donte rek ñun Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala lam gën a taamu ci ñaari rakkay fajar mooy alam nasra ak alam tara, ba dële na ca loo xam ne ku leen jullee ñoom ñaar am na lu rëy rëy lu mu ca dële, ñaar rakkay fajar alam nasra ak alam tara. Waaye waxtu boo xamee daal bi nga yeewoo julli suba ci boppam 3 heures, léegi 3 heures weesu na, sañatoo julli fajar, julli suba dem nag ba jant fenk ba teg waxtu ñaari waxtu genn wàll nga day soog a fay sa si ñaar rakka fajar.
Kon ñu jeexalee laaj bi, bu ko defee yeewi sëñ bi mu noppalu, gannaaw timis ñu àndaat ak sëñ Fallou Bousso. Di fàttaliwaat mbokk itam ñu leen suba incha allah noonu la ñu fas yéenee àndaat ak sëriñ Xaadim Lo ak sëriñ Xaadim Silla. Kon ñu jeexalee ci laaj bi, mbokk mi dafay laaj mu ne ndax doom mënees na koo tudd bu juddoo balaa bis bee dellu si?
Loolu day ku ko def ku nekk da ngay daal di féewaloo ak sunna. Luy sunna mooy doom bu juddoo te Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci, saxaabatu rasul jaaroon na ci, Cheikhuna Ahmadul Xadim jaar na ci. Bés bi doom juddu, fajar ji njëkk a am ci àdduna ca ngay tàmbalee di ko wàññi ba ca bisub juróom-ñaar. Boo xëyee nag nga daal di koy tudd. Lañu taamu mooy xar mu mel ni xarum tabaski, soo ko amee nga tuddee ko ko, boo ko nga bañ koy tudd waxtu wa ñuy tudd, maanaam reen bi jeeg mu tolloo ak tudd gi, wala ñu tudd ba noppi as ndiir ñu soog a reen bi, daanaka amul solo. Li ñuy bañ daal mooy njëkk a reen bi ba noppi soog a tudd, waaye tudd gi maaseeg reen gi wala tudd ba noppi soog a bisimilaay, loolu lépp amul wàññeet. Waaye tudd te ci saa si mu judd nga tudd ko moom, ku ko def ku nekk féewaloo na ak li nga xam ne moom la Mustafa daan doxale ak saxaaba yi ak suñu kër bopp gi.
Waaye mën naa joxe tur bi moom bis bi su mu juddoo ko.
Waaw, xam nga day mel ni tey bu fekkee day dispensaire yi nga xam ne dañoo bëgg xale bu juddoo képp nga daal di déclaré loolu ko yow xam nga da nga ko tuddi, joxel tuddi ci dispensaire, ñu def ko ci këyit. Waaye taf li ci nopp bi ni tuddi naa ko diw moom doo ko sañ lu may bésub juróom-ñaar.
Jërëjëf kon.
Waaw, xanaa gërëm ko.